Tey yaakaar naa que ni li nga xam ni moom moo nekk di am ci diggante Ousmane Sonko ak le parti au pouvoir, dafa mel ni que da ngay sentir benn animosité, benn haine boo xam ni dafa mel ni, parce que boo xoolee, est-ce que tey politiquement rek, acte yi nga xam ni ak li ñu jël di ko teg tey ci kaw Ousmane Sonko, jortu nga ni bu fekkente ni tey jii politique kese ak wàllu adversité quand même waroon nañu mën a agsi fii? Est-ce que jàppoo ni am na leneen loo xam ni dem na ba mujj dugg ci mbir mi lu bokkul ak la taxoon jóg départ bi en fait?
Waaw, xam nga, parfois baax na. Sénégal nañu jàng xool ñi ñuy fal.
Ñi ñuy fal.
Waaw, Sénégal mën nañu folli. Léegi nañuy tànn xool ki ñuy fal, c'est-à-dire ki ñuy fal nañ koy xool ci, xam nga ci lan. Parce que jikko nit, xam ko dafa jafe.
Jikko nit.
Mën nga dëkk ak nit ay at doo ko xam, mais xam nga lan la ñu war a xool. Nañu jéem a tànn ki ëpp yërmande si ñun. Sénégal, nañu jéem a tànn ki ëpp yërmande si ñun. Ñu jéem a tànn ki gën a, parce que ragal Yàlla aussi, kenn xamul kan moo ragal Yàlla. Dëgg mën naa taxaw di wax.
Mais loolu, est-ce que amoon ay institutions yu dëgër gënu koo wóor?
Non, c'est-à-dire que
parce que des fois on peut se tromper ci côté yooyu noonu.
Cheikh, li lay indi institution yu dëgër mu ngi départ nag ci nit ka mel noonu. Nit bu amee yërmande, li ci ëpp xulil dana dëggu. Su dëggoo, ragal na Borom bi, donc dafa jur conforter, consolider les institutions, parce que tey le président Macky Sall nous avait promis l'état de droit. Dafa ne woon bu ñëwee day renforcer institutions yi. Mais institutions yi, am na benn affaire bu ci nekk. Mooy président Macky Sall créé na OFNAC, renforcer na des pouvoirs, mais dans un sens où presque loolu c'est contre les opposants. Donc lépp mu ngi dépendre ci nit bi. Moo tax ma ne la Sénégal foog ñu xool ñi ñuy tànn. Tey ji nii, képp koo xam ne yaa ngi ut pour jiite Sénégal, candidature yi bëri na de. Buñ ca yeggee ci parrainage ak yëpp, bañ ne ñi ñooy doon candidat yi, loo xam ne du woon yoon. Erreur bi njëkk mooy accepter parrainage au Sénégal pour élire un président. Amu fi woon, du woon yoon. 14 candidats, 20 candidats, parce que tey jii nii bu ñu nee parrainage, parrainage weesuwul. À un moment donné, les indépendants. 2012, lu ñu téye woon sunu kilifa bi, sunu mag bi, sunu xarit Youssou.
Youssou Ndour.
Lu ñu ko téye woon ay signature comme candidat indépendant. Bu ñëwee 2019, ñu ne ay parrainage la. Parrainage, il te faut tant et tant, diggante 0,8, 0,6 et cetera. Mais fichier bi, les gens ont augmenté, donc finalement y a rien qui change. Parrainage bi moo doon le vrai combat de l'opposition en 2018, 2019. Les gens ont raté le coche, mu jural ñu fi ñu toll nii tey. Tey mu mel ni pouvoir bi fi nekk day nekkaat di wut ay candidats yoo xam daf leen war a boole, def présélection, sélection, teg leen ba pare nag jël candidat nag moom mu war a fës ci kaw ñooñu. Foofu laay wax ne Sénégal, ni ñuy xool ñiy fal, ni ñuy tànn bu baax, te tànn bi dafa jafe, mais nañu xool rek, ñu gëstu nit yi, seen jaar-jaar, seen jëfin, seen taxawaay et cetera, ñu tànn. Te tey Sénégalais yu bëri, lan la ñu toppee Ousmane Sonko? Benn kàddu moo di ne def naa 15 ans fonction publique ci administration bi, ci impôt. Su fekkee ne am na ci kenn koo xam ni tarfatal ay nii dërëm bu gën a tuuti jàppee na ma ko ci xelam, wala mus naa ko jël ci moom, wala jël ko ci ay mbiram, na ko wax ñëpp dégg.
Na ko wax ñëpp dégg.
Et jusqu'à présent, durant tout le combat, le pouvoir n'est pas parvenu à le dire. Loolu la Sénégal yi toppee Ousmane Sonko. Loolu nag laay wax ne bu fekkee nit ñi topp nañ ci Ousmane Sonko, état bi wala pouvoir wu APR, Benno Bokk Yaakaar def ko ennemi ba accès ak moom fii, damay jàpp ni suñu Borom la neex et que nattu la bu ko Borom bi teg, boo xam ni xam naa ni ci kàttanu Borom bi àpp la, dafaa jeex. Yàlla na jeex te na mu gën a rafetee. May wax ne attention, nit faagaagal nañ ko, jéem nañ ko, def ko lu ne, mu xëy falu, mu xëy falu.
Mais est-ce que jàpp nga ci 2000, diggante 2000 après dinañu ñëw ci li ñuy wax que ni xëy na peut-être génne nañ ko ci fichier électoral bi, yóbbu nañu, dem nañu fële këram, fekkuñu ko fa, ba instant bi ñu ngi ko fa tegal fële ci prison bu Sébikotane. Maa ngi sànq Amadou Ba bu Pastef mi ngi koy publier ci benn journal boo xam ne dugal na ko, mais ñoom en tout cas, de toute façon, ba tey ñoom jotaguñu li nga xam ne mooy notification bi ci génne nañ ko ci fichier électoral. Mais ci loolu tey, paasan ci fichier électoral boobu, Ousmane Sonko bi nga wax ni sànq que ni taxaw na ni mësta jël un franc au